Ay ndaw lañu yoo xamante dañ leen privé seen li ñu bëgg, muy maanaam mbëru Sénégal. La ñu privé activité depuis un an. Loolu moo waral ñoom ñu génn ñu def lii.
Xam nga, su doon daf koo wax ci télé Sénégal, man naqar laa fanaanoo. Ah, man ak yow ci bokk yow. Sama statut def naa ko ci. Naqarlu Naqarlu ko.
Gis naa ko.
Dafa am déconnexion bu am bu métti moo feeñ démb ci li mu wax. Réew mi mu nekk ministre de la justice, damaa jàpp ne dafa réere réew moom.
Xamul réew mi.
Loolu laa jàpp.
Déedéet.
Xaw ma ko sax, xam naa daa yàggoon ci biti. Ba am déconnexion bu mu am par rapport à la réalité. Ku ñu war a imprégné la.
Waaw, xamalaat ko lu xew.
Xamalaat ko lu xew, xamalaat ko jafe-jafe yi am ci réew mi, jafe-jafe yi président démb sax dafa yàq communication président de la République.
Bu baax.
Parce que président dafa def une communication boo xamante ni loolu mooy communication de crise. Communication de crise, bu ñu la koy jàngal, dañ ne la li nga war a gën a éviter mooy le déni de la réalité, mooy nga weddi li yoo xamante dana fang. Kenn du lu ne fang. Président démb dafa nangu ne jafe-jafe yi am na.
Am na.
Dafa nangu ne même bu fekkee ne waxul lépp, am na lu mu bàyyi. Waaye am na lu mu ci leeral démb loo xamante ni tamit ñi xam réew mi yëpp xam nañ ne dëgg la.
Dëgg la.
Kenn ku ci nekk xam nga ne ku am dara Sénégal tey rek xam nga ne dëkk bi métti na.
Dëgg la.
Li ñuy wax ne ndaw ñi liggéey yi ñu leen di wax ne def nañ nangami emploi, ma ne leen bàyyi leen chiffres yi. Chiffres yi doyul. Xool leen impact bi mu am. Xool leen impact am na ci loo xamante ni du régler la pauvreté.
Déedéet.
Entretenir la pauvreté la et la précarité. Waaye du nekk da nga ko régler. Justement, on déplace les problèmes, on les règle pas. Mais maître ma jëmale ko ci ñoo xamante ni dañoo dem ba gis ne seen réew mënalatu leen dara, ñu wóolu seen doole rek. Seen réew seetaan leen, seen jàng am nu mu demee, seen réew seetaan leen, ñu fekk seen papa amul xëy na assurance vie, liggéeyu leen foo xamante ni am na nangam. Ñu ci bari ci ñoom jom ak bañatee xool seen yaay mu nekk ci yenn situation yi mënuñu ko faj, moo tax ñu dem futteeku. Au départ bëgguñu woon a nekk mbër, waaye jom ju mat rek. Sëñ bi, Sénégal xale yi ñu am jom lañ. Yàlla xam na ko.
Yàgg naa ko wax.
Xam nga fan nga koy xalaate, xam nga fan nga koy xamee mooy dem xam nga fan nga koy xamee mooy dem def kii, dem dugg ci géej gi, jël gaal yi. Lu ko gën a métti?
Amul.
Sëñ bi, ajoor ajoor boo xam mësul gis ndox.
Xamul ndox.
Wala nga mel ni man dëkk Caajaay nga xamante ni mosoo romb Gore. Te boo duggee ci chaloupe bi di dem Gore, xëy na loo xam di nga ko tari.
Billaahi, doo nekk ci jàmm.
Waaw. Nga bëgg a jël gaal ak les risques et périls yi nga xam, à tes risques et périls, wala nga jël désert bi, sëñ bi.
Dëgg la.
Xamoo foo jëm.
Jom la.
Jom rek la.
Dëgg la.
Wallahi lazim.
Dëgg la.
Loolu it lamb dafa métti, sëñ bi. Su meeku say moroomu nawle teg ci say bët, en temps normal doo woon ko def.
Déedéet.
Jom ak bëgg loo représenté rek moom moo tax. Moo tax il faut que ñuy xool l'aboutissement des kii, le processus lu war a jur loolu. Donc Malick Sall xamul peuple bi exprimé wu, xamu ko. Il a fait une très mauvaise lecture de la situation.
Waaw, xam comprendre.
Géej gii ñi ci dem, ñi ci dee, gisuñu ci ay enseignants, gisuñu ci ay universitaires, ay diplômés des universités. Ba pare dem. Ñi génn fu nekk lañ bokk ci Sénégal. Couche bu nekk lañ bokk ci Sénégal. Sëriñ yi am nañu ci bokk ci mouvement de contestation bi.
Bu baax.
Intellectuels yi bokk nañu ci.
Bu baax.
102 universitaires ñoom ñoo def benn manifeste di alerter, di artu ci l'état de droit bu Sénégal ni ñu nekkee di ko salfaañe.
État de droit.
Te boobu li xewagul.
Dëgg la.
Ñun ñi ñëpp di génn ci télé yi tout le temps, mais artu nañ ba sonn, alerter nañ ba sonn.
Wax nañ lu ne.
Ñi xam dara yëpp, mais gisoon nañ les signes avant-coureurs.
Dëgg la.
Qui n'attendait que benn étincelle rek, malheureusement.
Billaahi.
Et l'étincelle est venue avec l'affaire Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Qui a contenu cette colère. Mais lu ëpp tuuru.
Déet, lu ëpp tuuru, Pape, lu ëpp.
Président bi nga xamante ni def na une lecture de la situation, moom xam na ne kat samay ndaw amuñu liggéey de.
Déedéet.
Waaye du loolu rek, am na leneen. Am na leneen.
Xam na loolu.
Am na leneen. Kan mooy ana interlocuteur u ñi nekk tey jii ci métier des cultures urbaines? Ana ñiy wax ak artistes yi de tous bords, ñu nekk situation yu métti, dund pandémie, mënatuñu exprimer wu.
Ana ñi nga xamante ni ñoo war a wax ak lutteurs yi? Mais ana le programme d'accompagnement bi war a boo ànd ak loolu yëpp? Xam nga, réew mu mel ni Amérique, bi mu demee ba xam ne moom am na ay lutteurs ci façon muy basket, gëm nañu ko yooyu ci façon boobu, mais daf leen teel a gëmloo ne leen mënu leen a tàqale ñaari sport et étude.
Neen dañu respecté doomu aadama.
Sport bu bii doxul rek bii dox.
Bi dox te sax.
Mais imaginez ku jël sa life yëpp def ko ci làmb ji, nga feebar.
Dëgg la Pape, dal na xale bi ne ci Mbuur.
Nga xëy rek am problème.
Et il a représenté le Sénégal partout. Sol drapeau réew mi, Pape, génn ci biti def benn exercice gaañu. Caajaay la xale bi dëkk.
Ah, xaw ma woon loolu sax. Am naa sama nijaay boo xamante ni jàmbar la ci wàllu arts martiaux, nekk champion d'Afrique, def l'université des sports bu Chine, def lépp, def lépp. Ministère des sports bu Sénégal xamu ko.
Xamuñu ko, non, xamuñu ko.
Te pourtant bu demee Chine, il est choyé.